Yow, what's up sama gars yi? Maa ngi leen di bëggee bu baax te di leen ziar. Gars yi, boo leen seetloo fan yi, gars yi port la ñu jël am port jàppal Waly Diouf Bodiang. Coow li bari, kenn xamul lan moo xew, te ndekete li ci bari ay manipulation la. Li ci gars yi wax yëpp dara du ci dëgg. Mbir nag, bu fekkee da nga ci bëgg a xam dara, da ngay dem ci ñi nga xam ne ñoo ko jiito, nga laaj leen, ñu wax leen, nga doog ci wax. Gis nañ ay Père Bécaye Mbaye ak ñeneen ak ñeneen génn di ci wax, te leen ciy wax ndekete dara am. Kii ngeen di jàkkaar lool, dootuma leen ko présenté, mooy Khadim Bamba Fall bu Pastef. Nga xam ne moom lépp lu mu la wax, information yu leer naññ la ci am, ndax Pastef la nekk te fa lay liggéeyee. Kon gars yi, ñu àndandoo diglu Khadim Bamba Fall bu fekkee ba ngeen am ay leeral.
Waaye tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci dossier de port bi, port autonome de Dakar, dirigé par notre camarade de parti Waly Diouf Bodiang. Ñu ciy wax nag ne dañ ciy ñëw parce que gis nañ ni démb ak tey journaux yi bind nañ ko, te gis nañ ne sa aussi am na ci ay communicateurs traditionnels yoo xam ne ak ay journalistes ak ay ñoo xam ne ñu ngi ciy génn juste dans le cadre de manipuler, wala soit amuñu information bi baax bi nga xam ne moom la ñu war a am. Ñun nag, on a fait un travail très méthodique, maanaam reposé sur une méthodologie de recherche. Mooy on a recoupé les informations d'abord, sol sunu daal la dem ca direction ba, information këyit ya fa war a xam, ñu xam ko fa, jël ko téye. Deuxièmement mooy aussi on a interrogé ñi nga xam ne pratiquement ñenn ñi ñu ngi ci syndicat yi. Troisièmement mooy ñi nga xam ne aussi wax nañu ne ñoom leen dagg seen contrat. Am na si ñoo xam ne jot nañu am ak ñoom contact ba laaj leen. Loolu nag la ñu recoupé, mu doon une information, ñu fas yéene ko jox Sénégalais yi te xam ne loolu mooy information bi wér. Démb dañoo toog gis benn intersyndicat bi nga xam ne moo nekk port, mu génne un communiqué boo xam ne ci ñaari point la tënku. Benn bi moom mooy wax ne attribution de marché bi nga xam dañ ko def ci marché d'audit bi, dinaa ci ñëw, te jaarul yoon, ñoom nee nañu entre guillemets jaarul yoon, dinaa ci ñëw. Deuxième bi te gën noo soxal mooy li nga xam ne moom moo jëm ci 700 Sénégalais yi nga xam ne ay agents portuaires lañu woon, Waly Diouf Bodiang jël décision dàq leen. Gis nañ ne aussi ci information yi wax nañ ba wax ci aussi waxu prime. Lépp dinaa ci ñëw détail par détail, jox leen des chiffres, jox leen des informations yu wér yoo xam ne jógewul ci man, ci port bi ci boppam la jóge, daal di tàbbi ci li nga xam ne mooy suñu loxo ngir ñu wax ko Sénégalais yi. Benn bi damay ñëw ci 700 Sénégalais yi nga xam ne moom la ñu dàq. Ci ñoom seeni wax ne dañ leen limogé par rectification. 700 Sénégalais yi, Waly Diouf Bodiang dàqul benn yoon, benn yoon 700 Sénégalais yoo xam ne ay agent la yu fa nekkoon ci port bi, mu dàq leen. Information boobu, c'est fausse, c'est pas vrai. Liy dëgg tey vrai mooy Waly Diouf Bodiang dafa ñëw fekk fa benn situation, ndax xam ngeen ni port bi ci boppam dafa di domaine bu stratégique ci wàllum budget, ci wàllum économie, ndax li muy dugal maanaam ci wàllum xaalis. Bañ na ko ba ñi nga xam ne souvent ñoo fa doon nekk, ñu fa ëpp ñu fay nekk, ils ne sont là que pour protéger leurs intérêts, ça c'est clair. Maintenant ñun jub jubal jubbante bi nga xam ne moom la ñu indi mën na leen a bañ a arranger. Bu leen arrangé wul nag, impérativement dañuy taxaw ngir jàkkaarloog ñoom, làqu ci yenn appareils yi nga xam ne sont les appareils administratifs, ngir mën a jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy kañu fa teg. May wax ne man défendre ma Waly Diouf Bodiang, défendre ma ministre. Projet laay défendre, dëgg laay défendre, teg ko sur des arguments. Arguments yooyu nag, liñ ci am te mu leer tey dëgg mooy dañ ne 700 emplois. Damay ñëw d'abord ci lan mooy 700 emplois yooyu ñoo xam ne déjà Waly Diouf Bodiang dagg ko. 700 emplois yooyu, ki nga xam ne moom mooy Mountaga Sy bi nekkoon DG port, bi mu ñëwee port, il a parlé avec le secrétaire général bi nga xam ne moo nekk SATPAT, mooy syndicat bi nga xam ne moo nekk au niveau du port autonome de Dakar, du nom de Mamadou Ka, ngir jëlee lu toll ci 700 personnes, te xaaj bi dëkk ci benn dëkk, bëgguma ko tudd di stigmatiser, waaye seen xel war na xam fu mu war a dem, ngir dugal leen ci li nga xam ne moom mooy port bi. Négociation boobu, ça a été accepté par l'ex secrétaire général bi nga xam ne moo fa nekkoon di Mamadou Ka, ngir dugal 700 personnes ci li nga xam ne moom mooy foofu di d'abord di port autonome de Dakar. Waaye information bi ci capital mooy sur les 700, jàpp leen ne 400 personnes yi mosuñoo xëy port. Ñoom, ils ont été recrutés pour replacer leen ci port bi nga xam ne mooy port de Ndayane d'ici 2027, te ñu war ko inaugurer. Donc ñooñu mosuñoo xëy ci port, xamuñu port, teguñu seen tànk port.
Ñooñu dañ leen recruter woon di leen fay, te seen tànk musta tegu port, ndax port Ndayane, 400 personnes, seen contrat ñenn ñi jot nañ ci. 400 personnes yooyu noonu, fa ñu waroon dem mooy dañ leen waroon replacer fi nga xam ne moom mooy port de Ndayane d'ici 2027, te moonte ñu ngi fayeeku, waaye amuñu benn fonction bu ñu jël. Beneen information bi ci mat a xam mooy ñooñu, ils avaient un contrat de complément d'effectif. Te type de contrat bi mi ngi nii suñu téléphone ñu téye, day wone ne maanaam li ko lié ak port, contrat de complément d'effectif mooy yow amoo lu la lié ak port. C'est renouvelable un an, un an lañ koy renouveler. Boo leen déggee coow li lépp bari, ñu ngi ciy coow yëpp naan dañ leen a dàq ak dàquñu leen, amul kenn ku fa def 2 ans, amul ko am CDI, ay CDD la, un an renouvelable. Ki ci gën a maanaam ancienneté, 2 ans la fa def, te Mountaga Sy d'ailleurs pratiquement moom moo ko fa indi. Maintenant ci un an yooyu, contrat bi dafa wax ne maanaam bu contrat bi jeexee, yow pratiquement séqoo dara ak li nga xam ne mooy port bi. Après dinañ leen publier nature de contrat bi ba pare, dinañ masquer li nga xam ne moom mooy nooy yi, ndax kat dañoo toll ci dëkk boo xam ne da ngay di fësal li nga xam ne mooy di xew. Waly Diouf Bodiang bi mu ñëwee en mois de juin plus précisément, dañ koo indil ñaari document, ñaari dossier de 30 à 30 personnes, muy 60 personnes. Ñu ne ko ñii kat dañoo bëgg nga renouveler li ngeen xam ne mooy seen contrat, parce que seen contrat jeex na. Waly Diouf Bodiang bi mu téyee li nga xam ne pratiquement mooy dossier yi, de façon maanaam très surprenante, il a remarqué que maanaam 60 personnes yëpp, ñoom ñëpp pratiquement ñoo bokk benn sant te ñoo bokk benn localité. Bëgguma tudd sant, bëgguma tudd localité, waaye xam ngeen li ma bëgg a wax, parce que day stigmatisant. Ndeke ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk buñ dëkk, ñoo bokk sax ay benn sant. Mu laaj mais lii lan la? Ci lañ ko expliqué ne cas bi nii la demee, diw moom moo recruté, jël ñenn ci ay goxam ak i dëkkam daal di leen indi, te ñooñu xaaj bi mosuñoo xëy port. Ci 700 yooyu nga xam ne moom la ñuy wax, jàppaleen ne 170 yi ba fi may wax ak yow, seeni contrat yi nu war a signé ma nga ca taabul Waly Diouf, signé guñ ko parce que mi ngi en attente, parce que Waly Diouf Bodiang moom moo def benn accord de partenariat, benn protocole boo xam ne dañuy xaar audit yi jàll pour que ñu mën a signé loolu. Mu def ko ak SATPAT bi nga xam ne pratiquement moom mooy syndicat bi. Ma wax leen nag leen, est-ce que xam nga ni c'est le syndicat lui-même moom la Waly Diouf Bodiang recevoir. C'était un vendredi du mois de juin, recevoir leen muy syndicat SATPAT bi. Syndicat bi ci boppam, audit bii nga xam ne Waly mi ngi koy def, Waly jëlu initiative bi de, syndicat bi moo ko ne dañoo bëgg nga defal lu audit. Donc audit bi, procédé bi ci maanaam initiative bi ci syndicat bi la jóge. Syndicat boobu ñoo ne ko dañoo bëgg nga defal li nga xam ne moom moo jëm pratiquement ci wàllu audit bi. Mu ne léegi audit bi, comme que déclenché nañ ko, ñi nga xam ne tey jii seen contrat jeex na, man Waly Diouf du ma ko renouveler. Deuxièmement, ñi nga xam ne tey jii seen contrat mi ngi en cours, bu jeexee aussi, tant que audit bi jeexul, du ma ko mën a renouveler, mais dama koy mettre en suspens. Génne leen 400 yi nga xam ne xëyuñu, ñi nga xëy port Ndayane mosu ñoo xëy port. Génne leen 170 yi ma wax ne seen contrat maanaam scellé guñ ko, signé guñ ko. Li ci des nag, ñooñu la ñu wax ne dañ koy suspendre ba mën a indi li nga xam ne pratiquement mooy contrat bi. Donc lii mooy li nga xam ne mooy li am. Dàquñu kenn, limogé wuñu kenn. Dañ ne maanaam ñi nga xam ne seen contrat jeex na entre mai, juin et juillet, duñ ko renouveler, mu toll ci 460 et quelques personnes. Ñeneen ñi nga xam ne tey jii signé guñ ko, duñ ko signé. Mais portion bi nga xam ne ñoo ci ndaw te mu des te muy lu ndaw, ñooñu aussi seen contrat dañ koy ajandee gum en attendant li nga xam ne moom mooy audit bi pare, ndax audit boobu syndicat bi moom moo ko def. Lii ma la wax mooy les informations réelles. Maintenant ñu jëm nag ci audit bi. Ñoom ñi nga xam ne tey jii de, balaa maa ñëw ci audit bi, damay ñëw ci prime bi. Prime bi d'abord, ci seen syndicat bi dañuy bind seen note bi, dañ cee bindaale prime. Prime boobu biir port moom lañ tuddee prime Bara Sadi. Prime Bara Sadi mooy valeur ajoutée boo xam ne chaque année port bi da koy am, la fay génnee port bi da koy génnaat, séddalewaat ko agent yi. Waaye séddale bi ni mu doon demee mooy directeur yi pratiquement ñooy am leen, mais ñi nga xam ne ñooy agent yi, ñoom pratiquement liñ ci jot daawul bari. Waly Diouf Bodiang ne moom nangu na donte cette année-ci maanaam port bi deful valeur ajoutée, ndax dañoo am une régression de 14,6 %, contrairement ak li waa ji doon wax ne dafa chuté de 40 %. C'est 14,6 % mooy li chiffre yi nga xam mooy li chiffre officiel du port autonome de Dakar.
Mu ne malgré chute boobu, defuñu chiffre d'affaires, defuñu valeur ajoutée. Moom Waly Diouf Bodiang jël na waxtaan ak syndicat yi, waxtaan ak conseil d'administration bi, ne moom dina génn lu toll ci 1 milliard 500 millions jox ko ñi nga xam ne mooy agent yi ci prime Bara Sady. Waaye nag ni mu doon demee dootu ko demee, parce que da ko doon jox directeur sectoriel ñu séddoo ko. Bii yoon moom mooy ut ñoo xam ne ñoom ñoo koy séddale de façon équitable, ñëpp yem ci. Lii nag le directeur yi nga xam ne tey jii ñoom la ay rapport fi mu ne nii, bientôt audit déclenché ne mi ngi ñëw épinglé ñoom. Lii la ñu nanguwul ne ki nga xam ne moom mooy ba Waly Diouf Bodiang war na ko def. Beneen bi ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy marché bi. Marché bi ñuy xamal ne ñoom dañoo wax ne marché bi dañ koo joxee de façon partisane, te demeewul noonu. Waly Diouf Bodiang fekkewul bi ñu joxe marché. Dañoo dem ba ki nga xam ne mooy président commission marché bi mu wax ñu dégg moom ñoom ñoo def appel d'offre bi. Bi ñu defee appel d'offre bi, ñu def dépouillement bi, Waly Diouf fekkeewul, mais ñoom aussi ñoo sélectionné, tànn ki nga xam ne Waly Diouf naa fekk, approuvé et attribué li nga xam ne moom mooy marché bi. Marché boobu, intitulé bi moo nekk nii: marché d'attribution, attribution passation de marché relative à l'audit du fichier du personnel du port autonome de Dakar, DP numéro S numéro C SG 166. Lii mooy marché bi. Waa gaañ, est-ce que xam nga ni budget port ñaata la ci ay milliards? Waaye marché bi ñoom ñu langaamu ne day indi coow, mu ngi toll juste ci 24 millions. Ndekete marché bi doon lu dul 24 millions seul de francs CFA. Waaye ñoom ñu ne marché bi ni ñu ko attribué, DG bi daf ko jox koo xam ne moom d'ailleurs moom moo moom marché bi, muy cabinet bu tudd MCA, mooy manager et consultant associé. Mais daf ko jox kenn ci ay DCM, kenn ci ay CT, mooy conseil technique. Kooku nag Fall la sant, di tur bu tedd, waaye pour des protections du ma tudd turam. Kooku noonu, il faut se rappeler que maanaam pour des raisons de patriotisme dafa demoon ba directeur bi nga xam ne tey jii moom moo ko fi indi woon. Ndax il faut ñu fàttali ne Waly Diouf Bodiang indiwul kenn biir port. SG bi nga xam ne moom la Mountaga Sy moom la gardé, oto Mountaga Sy moom la gardé, dugalul benn nit port. Fi may wax ak yow, même le cabinet de Mountaga Sy, à part ñi nga xam ne tey jii ñoom moo lu ci mel ni seete yi, yeneen ak yeneen, amul kenn koo xam ne dugal na ko fa. Maintenant bi mu ko fa dugalee, marché bi ñëw tombé ak kooku. Léegi ñoom ñu ne comme que ci cabinet bi la nekk, Waly Diouf Bodiang moo ko jël jox ko marché bi. Waaye xamuñu ne ndekete kooku moomul, maanaam attribué wuñ ko cabinet bi, waaye moom il joue un rôle de trait d'union entre le cabinet et la direction. Donc nii la affaire yi maanaam demee par rapport ak li nga xam ne moom mooy le problème de port autonome de Dakar. Leer na seen bopp ne amul benn yoon 700 personnes ñu fi dàq, amul. Ñenn ñi xaaj bi, 470, seen contrat jeex na bu yàgg, Waly ne di ko renouveler tant que audit bi parewul. Ñeneen ñi 170 à 177, ñooñu signé guñ seen contrat. Li ci des ñoom lañ suspendre seen contrat, xaar audit bi jeex. Audit bi nag, kin ko jox maanaam Waly fekkeewul, xamul, maanaam fekkewul sax nag fa ñuy séddalee li nga xam ne moom mooy appel d'offre bi. Waaye ki ko jël, maanaam dañ ne cabinet bi nga xam ne moom moo yem audit bi, cabinet boobu daa am ku ca nekk am lien de parenté effectivement ak ki nga xam ne moom mooy ki sant Fall, te ki sant Fall maanaam doon conseiller technique ci Waly Diouf Bodiang, muy un montant juste de 24 millions. Donc lii mooy li nga xam ne mooy li leer. Dañu bàyyi nag kenn di manipuler len nag moo ci am. Lobby yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw te saa su ne wax dëgg Yàlla ñuy ñëw di jéem a teg pression, lobbying yooyu ba tey ñoo fi ne ak seen i presse ak seen i yëf, parce que xam nañ ni jub jubal jubanti bi mënul baax ci ñoom. Donc ñu ngi dem ba ci beneen yoon ñu indil leen yeneen i.